Maa ngi fi, waaw. Je me présente d'abord. Maa ngi tudd Bernadette Tendin, di ñawee HLM. Ci affaire ñaw yi ngay laaj, lu am solo la, ndaxte ay doomu sénégalais ñi daan seen doole la. Waaye léegi ñaw bi dafa xaw a ralentir, parce que aussi ñun bu ñu génnee lii, ñii dem contre kii bi ñuy génnee. Maanaam comme avant dañoo génne woon ay baat, di ñaw ay baat di teg, gars yi di koy monter ci seen grand boubou yi. Ñu jékki-jékki chinois yi génnee seen kii, mu daaneel loolu. Léegi ñu ngi nii encore tay booy dañoo daaneel encore ñaw baat yi ñuy ñaw ni di jaay, ndaxte baat yi buñ ko exposé nii, loolu moo gën a gaaw, parce que tabaski bu jotee wala korité, yëf yi day xat, ñaw yi day xat. Léegi ñun loolu moo tax ñi créé noonu di ñaw ay baat di koy exposé. Boo ñëwee da ngay tànn baat bi nga bëgg, ñu montel la, nga daal di dem, sa morom ñëw. Noonu lañ ko daan def. Mais ren tamit loolu tamit doxul, mais daaw doxoon na, parce que man si yooyu laay gën a yëngu, mais ren loolu doxul. Bon, yëngu naa tamit ci affaire taille basse yi, marinière yi ak yooyu, mais li fi gën a bëre moom mooy ñaw bagage. Ñaw bagage moo fi gën a bëre, waaw. Te man nag Yàlla dafa def nag man ñaw bagage moom dëgg Yàlla bëréewul li ma koy def, bëréewul li ma koy def, parce que man tamit jànguma loolu. Te tailleur yi may am tamit ay tailleur yi qualifié lañu, ñoom it jànguñu loolu. Donc ñaw bagage moom moo fi gën a bëre. Foo gis nga gis fa nit ñi toog fa, clients yi bëre fa, xamal ne ñaw bagage la. Donc pour te dire que ñaw bu fekkee ñaw nii bon doxul noonu daal, ñaw surtout ñaw góor ñi, daamina bi ak yooyu. Bon, ñi ngi ñëw ndànk-ndànk, xam nga sénégalais rek moom day jógandoo, waaye ñi ngi ñëw ndànk-ndànk, te ñi dañ dul bàyyi xel. Waaw, bu fekkee teel nga ñëw, bu boobaa da ngay am lu baax, am lu rafet. Mais bu fekkee teeloo ñëw nag, dinañ ko jël, parce que ñun tamit xaalis la ñuy wut, mais bu boobaa tamit qualité bi day des, ñaw bi day des. Man nag man daanaka man bu ma jëlee tabaski moom toujours damay organiser wu. Su ma jëlee nii fu mu ne nii semaine bii ñu ne nii, damay baare sama kaye, parce que aussi man damay bañ nga ñawal nit ëllëg mu ñëw taxaw ne la li nga ma ñawaloon baaxul. Xam nga loolu day yàq réputation. Donc looloo tax man daal man saa yu ma jëlee bu desee ay 20 jours damay baare, ma topp nag yi nga xam ne moom laa yor ci atelier bi, liggéey ko mu baax mu rafet. Waaw, noonu lay liggéeyee.
Lan moo fi doxagum parce que Getzner moo fi doxagum wala brodé wala?
Jasineer bi ak brodé bi moom moo dox, mais patch bi moo gën a dox. Waaw, ren moom patch bi gën a dox. Dañ koy boole ak jasineer bi, boole ko ak jour bi ak garniture bi, mais loolu moo gën a dox ren. Loolu moo tax daamina bi xaw a daanu, waaw.
Maa ngi fi rek. Affaire yi waaw, daana période bi moom ñu toll nii moom su fi tollaan daana gën a dox comme ni mu nekkee nii quoi. Boobu tabaski bu desaan ay un mois yooyu, boo ñëwaan asalem moom doo fi xaj, mais période yi moom léegi moom affaire yi xaw na wàññeeku bu baax a baax, ndànk-ndànk rek, tellement nii rek. Instant bi brodé lañ jël di ko boole jour bi nii wala Getzner patch ko, affaire yooyu, loolu daal moo fi gën a nekk instant bii nii, wala garniture bi nii quoi. Bu dee góor yi moom daamine bi moom lay ñëw ak super 100 bi quoi. Waaw, loolu moo fi gën a nekk.
Client yi bu ñu ñëwee yéen doo ko wàññi ñaw bi wala
Waaw, non, événement xam nga ñun moom lu ci ëpp yëpp événement moom nekkul moom rek la ñuy ñawal, dañuy ñaw à tout le temps rek. Xam nga client bi nu muy ñëwee, su ñëwee li ñu ko doon ñawalee loolu lañ koy ñawalee, xooluñ ni dañ koy yokk wala lii ak leen. Bu nekkee comme yére góor préfixe yi parfois 15 000, su ko fayee ñu ñawal ko. Bu dee deux baat yi même bu nekkee benn bi 10 000 francs. Bu dee ñawu jigéen suñ ko daaminee 25 000, 30 000.
Sans départ rek bañ jubóo rek,